Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na li Yàlla bind fii la ko teg loxoom lay wax. Tubaab bi nee nañu ñoo ma yóbbu, wax nañu dëgg, waaye fekk na ma koy wut lu yàgg te gisuma ko. Saa boroom daa am lu gën lépp. Bi mu waxee ñu baax ñeeg yonente yépp, lii ku ko am yaay doon kilifa ñépp, ma ko doon wut, xamuma fu mu nekk, fekk jigéen ma lool. Wér na. Ba tey lii mel na ni ci nettali bi la bokk. Li tax ma koy teqale, dama yaakaar am na lu dox ci diggante bi. Bismillah. Sëriñ bi nee na ma toog Mbàkke Kajoor, Silmaxa Jóob ñëw ni ma dama bëgg sama digg ak tubaab yi nga wax ci. Ma ni ko ñu bokkul ak bëgg danañu masa tase. Mu ni ma boo mënul lool yi damay jébbalu. Ma ni ko boo jébbaloo ma dindi laak yaar, loo ci fa baax na. Danga bëgg ku la tas tasar takkaat la am ku la coot. Mu ni ma xam naa kaw gi waaye xamuma biir gi. Ko ci néeg bu waaf te ñu bëgg mu jugaat. Manees na koo taxawalaat defaraat ko, manees naa wut yeneen bant defar ko muy baneen néeg. Nanguwul tas tasar. Ma ne ko kon ñu ñuut la. Bi ma waxee moom ba noppi, Sayyiduna Jibril alayhi salaam ni ma ki nga doon waxal lëf xew na ci. Tas tasar yaa ko génne ci dencukaayu buur te xajatu ci. Ki nga doon jox bañ na te yàq daganul. Ma ne ko kon ma yanu ko, wallahu alam. Day mel ni sëriñ bi ci gàttal képp ku ko jox sa bopp faaw mu setal la. Léeg-léeg nag am na ñoo xam ni dañuy takk takk goo xam ni dana daj ci ñoom lu metti. War na ñoo xam ni sëriñ bi dimbali ñépp ak xettali ñépp moo waral muy dem ci géej gi. Am na itam ay sew-sew yoo xam ni bu nu ko bëggee leeral duñu ko xam. Li ñu jariñ mooy nu xam ni moo dimbale Silmaxa Jóob. Am na itam coona yu metti ci dimbali gi, te mel na ni bokk na ci sababi tukki bi ni mu jokkaloo ci nettali bi. Yal na nu Yàlla saxal ci sopp sëriñ bi ak liggéeyal ko, wallahu alam.